Assalamualaikum. What's up, guys? I hope you're all doing good. So today we are coming to continue our English class. Yesterday we have seen the present tense with the verb to be and to have. So today we're gonna see the present continuous tense and the present simple tense. So if you are ready, okay, let's go. Ok guys, sans plus tarder, bon, li ñuy def tey mooy dañuy continuer leçon bi weesu woon démb. Moom la ñuy continuer léegi. Fii ay exemple la. Exemple yi dañu bëgg a bàyyiloo xel. Li ngeen gis ni 1, 2 ak 3 bi ay exemple la. Léegi concernant ci leçon démb bi, bon, fii li mu ñu bëgg a bàyyiloo xel, xaaral ma lire ko, mooy he, she and it have the same form of the verb, so in future we'll only give the he form. Léegi fii li mu ñu bëgg a bàyyiloo xel mooy he, she ak it, mu nekk trois personnes du singulier yi. Donc fii mu ne he, she ak it have the same form of the verb. Ñoom ñoo bokk niñ leen di conjuguer, ñoo nduroo seen verbe yi, ñoo nduroo niñ leen di conjuguer. Léegi bu fekkee nag, so in future will only give the he form. Mu ne nag bu fekkee futur la, futur, donc li ñuy def rek mooy verbe yi he bi rek mooy conjugué, c'est-à-dire he bi nu mu mel, she bi noonu lay mel, it bi noonu lay mel. Benn melokaan rek la ñuy yor bu fekkee ci futur la. Comme par exemple boo ne he will, she will, it will, he will, she will, it will. Donc loolu la ñu bëgg a bàyyiloo xel fii, mooy trois personnes du singulier yi ñaareel ñooy bokk niñ leen di conjuguer, ñooy nduroo niñ leen di conjuguer. Bon, bu dee futur nag, ñoo he bi rek la ñuy jël, conjugaison he bi rek lañuy jël pour mu valable pour yeneen ñaar yi des yëpp. Donc loolu la ñuy bàyyiloo xel fii. Léegi ñu jël deuxième exemple bi. Bon, fii deuxième exemple bi, li mu ñu bëgg a wax mooy in both written and spoken English we usually use the contraction. Bon, lii moom laa doon wax démb. Mu ne in both written and spoken English we usually use the contraction. Donc anglais ñaareel bu fekkee day wax, mooy spoken English wala write wala muy bind, c'est-à-dire mën nga utiliser forme contractée bi. Forme contractée bi dañ koy utiliser lu baree bare si ñoom bu ñuy wax wala bu ñuy bind. Donc moom laa leen doon wax démb, bu fekkee devoir la, mën nga bind forme contractée bi, du nekk faute. Waaw, comme booy wax tamit, bu dee wax moom, gars yi li ñu koy utiliser si bu ñuy wax bari na lool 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 lool. Daanaka rarement sax ngay dégg gars yi wax te duñu jëfandikoo forme contractée bi. Donc loolu la ñu bëgg a wax ci deuxième exemple bi fii. Léegi mën nañu exemple: we are at school, we are at school. Dégg nga, we are not, we are at school la, we are at school, dégg. Mais boo ko contracté mu nekk we are at school, we are at school. Deuxième exemple bi mu nekk he's got a new bike, he's got a new bike, he's got a new bike. Dégg nga, he has la, he has, à ne pas confondre avec contracté verbe have ak troisième personne du singulier bi. Verbe have, have mooy has, ak is bu verbe être. Boo leen contracté dañ xaw dañ nduroo, ñaar yëpp s la, his la. Ñaar yëpp boo leen contracté his la, mais bu leen ko confondre. Nan nga koy ràññaatlee mooy got bi ñëw ci kanam. Got bi mënul àndaax is, mënul àndaax auxiliaire être. Got ak auxiliaire avoir rek lay àndal. Donc he has got a new bike, he's got a new bike. Dégg nga, temps bi moom ngay xool li topp ci ginnaaw verbe bi, ci ginnaaw auxiliaire bi. Ñaare loolu ngay xool pour mën a xam contracté bi ndax verbe avoir la wala verbe être, ndax dañoo nduroo bu ñu leen contracté troisième personne du singulier yi. Donc fii has la, he has got a new bike, he's got a new bike.
Dégg nga, mooy exercice bi. Léegi troisième bi mooy, pardon, exemple bi, mais troisième exemple bi léegi mu ne be careful. Donc def leen ndànk, faites attention. Mu ne leen I have but he has. I have but he has. Lu mu la bëgg a wax fii, mu ne la defal ndànk, defal attention. I have la ñuy wax, moom la ñuy wax, moom la ñuy bind, I have, mais he has la ñuy bind, he has, has. Donc kenn du wax I have, he have. Boo waxee he have, faute la. Boo waxee I has tamit, faute la. Donc I have, he has, he has. Has, trois personnes du singulier rek ñoo ko am. He, she ak it rek ngay wax has. Yi ci des yépp have ngay wax, dégg. I have, you have, he has, she has, it has, we have, you have, they have. Noonu la. Léegi aussi, voilà, léegi ñu ñëwaat ci cours bu bees bi, di ñuy leçon bu bees bi, mu nekk the present continuous tense with a verb, with a regular verb. The present continuous tense with a regular verb. Mu ne le présent continu avec un verbe régulier. Le présent continu avec un verbe régulier. Donc fii daf lay expliquer ni ñuy former présent continu. Mu ne la we form this tense with. Mu ne la présent continu nag ñu ngi koy former ci auxiliaire to be, to be past mooy plus bi, the ing form of the verb. Dégg nga, lii mooy formule bi. Formule présent continu mooy bii. Donc buñ la laajee présent continu nan lañ koy former, neel the verb to be past the ing form of the verb, c'est-à-dire auxiliaire être plus ing du verbe, ing du verbe. En anglais nag ing du verbe, bu leen ko jowaale, ing kese du verbe, mais ing boo jël, bu fekkee da nga bëgg a conjuguer, en tout cas ci présent continu, boo bëggee ko conjuguer présent continu, da ngay dolli ing sur chaque verbe. Chaque verbe da nga siy dolli ing. Comme par exemple boo jëlee verbe work, I work, da nga siy yokk ing. Bu fekkee verbe go nga jël, da nga siy yokk ing. Bu fekkee verbe sleep nga jël, da nga siy yokk ing. Donc bu dee exemple moo wax la I'm working, I'm working, I'm sleeping, I'm going, dégg nga, et cetera. Noonu la quoi, ing nga siy dolli. Moo tax mu ne la to be past the ing, pardon, the ing form of the verb. Léegi mu ñuy jox ay exemple fii. Bu dee forme affirmative bi, I'm working, I'm working, gis nga, I'm working, li ing bi dañ ko ci dolli. Verbe bi to work kese la woon, to work, mais dañ ci dolli, dañ bind work dolli ci ing, mu nekk working. Donc présent continu boo koy former, da ngay jël auxiliaire bi mooy I am, ñu contracté ko mu nekk am working, mooy to be bi moo nekk nii, lii mooy to be bi. Est-ce que comprendre nga? Auxiliaire to be plus ing, ing baa ngi nii, of the verb. Of the verb mooy verbe bi moo nekk nii, gis ngeen, non, verbe bi moo nekk nii, voilà, mooy work. Dégg nga, noonu la ñuy former présent continu. I'm working, he's working, he is working, ñu contracté ko mu nekk he's working, he's working, he's working. They're working, they're working, they are working, ñu contracté ko mu nekk they're working. Bu fekkee forme négative bi, the negative form, mu nekk I am not working, I am not working wala I'm not working, I'm not working. He is not working wala he isn't working, he isn't working. They are not working, they are not working wala they aren't working, They aren't working. Bu fekkee forme interrogative bi toujours, comme ni ma leen ko waxee woon, interrogatif bi toujours day inversé entre auxiliaire bi ak li nga xamante ne mooy pronom personnel bi. Mu nekk am I, am I, am I, am I working, am I working, am I working. Mu ne ndax damay liggéey? Am I working? Ndax damay liggéey? Is he working? Is he working? Ndax moom day liggéey? Is he working? Are they working? Are they working? Ndax ñoom dañuy liggéey? Short answer yes. Short answer waxoon naa leen mooy réponse courte yes wala réponse courte no. Léegi bu fekkee réponse courte yes, nga ne yes am, yes I am, yes I am, wala yes am, yes am, yes I am, wala yes am. Yes he is wala yes he is, yes he is wala yes he is. Yes they are, yes they are. Waaw, fii nag moom kenn mënu ko contracté. Yes they are rek la ñuy wax, kenn du wax yes they are, kenn du wax yes they are, yes they are la ñuy wax. Bon, noonu mooy kii bi. Léegi bu fekkee short answer no aussi, même chose. No I am not, no I'm not, no I'm not, no he isn't wala no he is not, no he is not, no they aren't, no they aren't wala no they are not. Dégg nga? Léegi ñu ñëw fii ci usage bi. Bon, usage bi li mu la bëgg a expliquer, c'est-à-dire bon, bu ma ko mën a expliquer en wolof, ci kàllaama wolof, pour ngeen dégg ko, ngeen mën ko comprendre, mooy li mu ñu bëgg a expliquer mooy yan xaal, c'est-à-dire yan circonstance, yan moment la nit ki di toll bay expliquer, ba war a utiliser présent continu. Dégg yan situation, yan moment la nit ki war a toll, mooy xaal bi, ban yan moment la nit ki war a toll ba war a utiliser présent continuous. Léegi nag loolu la lay expliquer fii. Moo tax mu ne la we use the present continuous tense. Bon, indi na la nag trois circonstances, trois moments yoo xamante ne nit ki bu fa tolloo mën na utiliser présent continu. Donc premier bi moo nekk nii, mu ne la to say what's happening now, to say what's happening now, c'est-à-dire bu fekkee da nga bëgg a expliquer wala da nga bëgg a wax lii xew actuellement nii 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 nii, lii xew, maanaam li ngay def actuellement nii, moment bi nga xamante ne nii moom nga nekk di wax, li ngay def, acte bi ngay def, c'est-à-dire bu fekkee da nga ko bëgg a exprimer, bu boobaa présent continu ngay utiliser. Dégg nga, présent continuous ngay utiliser. Léegi mu indi la exemple pour nga mën a comprendre loolu. Mu ne la what are you doing? Maanaam supposons kenn laaj la question ne la looy def nii, fekk la rek ngay def benn affaire quoi, fekk la ngay def benn affaire, mu ne la looy def nii, what are you doing, what are you doing, looy def nii wala looy def, what are you doing? Je comprends yow foofu. Bon, réponse bi nga koy jox, c'est-à-dire li nga nekk di def actuellement si tàng-tàng bi, moment bi mu la laajee li nga nekk di def, moment bi ngay wax yow tamit di ko répondre li nga nekk di def, c'est-à-dire loolu nga koy tontu. Foofu nag ngay utiliser présent continu. Dégg nga? Donc moom la la indil nii, mu ne la léegi yow foofu li nga koy répondre bu waa ji ñëwee ne la yow loo nekk di def nii wala looy def, nga ne ko I'm reading a book. Bu fekkee livre nga téye di jàng, I'm reading a book, I'm reading a book, I'm reading a book wala I am reading a book. Gis nga, lii mooy présent continu bi, lii mooy verbe, mooy conjugaison présent continu bi. Mu ne la I am reading a book, c'est-à-dire moment bi nga xamante ne nii yaa ngi koy tontu yow foofu yaa ngi téye livre bi di lire. Donc bu la ñëwee bett la laaj la looy def nii, foofu mën nga utiliser présent continu, da nga koy utiliser sax mu ndaxte moo gën a correct, présent continu ngay utiliser. I'm reading a book. Dégg damay lire ab livre. Léegi beneen exemple bi ci suuf mu nekk mu laajaat la beneen question ne la what's happening, lan moo xew, what's happening. Gis nga happening bi aussi moom ni mu ko employé Ni mu ko employé aussi si présent continu la ko employé. What's happening, c'est-à-dire lan nga lan moo xew actuellement nii. C'est-à-dire yow peut-être fekk na la si melokaan boo xamante ne tu es triste wala bon am na looy def daal. Voilà, mu laaj la ne la lan moo xew, what's happening? Wala boog gars yi jékki saa rek yuuxu ab bruit, mu ne eh, lan moo xew? What's happening? What is happening? Léegi waa ji tontu ko ne ko they are playing football. They are playing football. Ba tey présent continu la. They are playing football mooy ñoom de dañuy jouer football. Ñoom de dañuy jouer football, c'est-à-dire kon peut-être yuuxu la, jékki saa rek gars yi dugal yuuxu, mu ne eh, lan moo xew? What's happening? Waa ji ne ko they are playing football. Ñoom de dañuy jouer football. Donc looloo tax bruit bi quoi. They are playing football. Léegi deuxième exemple bi moo nekk nii, mooy to describe a temporary situation. Nee na la période bi aussi mën nga ko utiliser présent continu to describe a temporary situation, c'est-à-dire pour nga décrire, pour nga expliquer benn situation temporaire, benn situation boo xamante ne nii, c'est-à-dire temporairement lay ñëwee, temporairement lay amee ci sa life. Loolu tamit mën nga utiliser présent continu di ko exprimer ci boo tolloo ci situation yooyu. Léegi deux points, mu jox la exemple bi ci suuf, mooy tax ñu comprendre. Mu ne exemple: I'm here for a week. I'm staying at my uncle's. Waaw, comme supposons ngay wax nga ne I am here for a week. I'm here for a week. I'm here for a week. Dégg nga, mu ne maa ngi fii depuis une semaine. Maa ngi fii depuis une semaine. I'm staying at my uncle's. Mu ne je suis chez mon oncle. Maa ngi ci sama kër nijaay. Dégg nga, I am staying. Ba tey gis nga présent continu bi mu ngi nii, I am staying. Bon, fii doo ko firee ne I'm staying, maa ngi toog. Bon, bu la neexee sax nga ne bon, maa ngi toog sama kër nijaay, bu la neexee. Loolu tamit bon, ça dépend ci dégg-dégg bi. Maa ngi toog sama kër nijaay. Mais li gën a yenn maanaa, maanaam ci explication bi en wolof, traduction pour ngeen comprendre ko, mooy maa ngi nekk sama kër nijaay, maa ngi nekk sama kër nijaay, wala maa ngi dal sama kër nijaay. Donc mu ne I'm here for a week, maa ngi fi depuis une semaine. I'm staying at my uncle's. Maa ngi loger ci sama nijaay, wala maa ngi dal ci sama nijaay, wala maa ngi nekk ci sama nijaay. Dégg, loolu la wax. Uncle's, uncle's fii s bi du s verbe, bu leen ko jowaarle. S bi du s verbe, mais s possession la, s possession, maanaam contracté possession. Donc dina ñëw ci leçon yi di ñëw ci kanam, dinañ ko jàng signification s bi pour ñenn ñi ñu bañ ko confondre ak s contracté pour verbe yi. Léegi troisième situation bi nag moo nekk nii. Mu ne troisième situation bi, to say what is planned to happen soon. To say what is planned to happen soon. What is planned to happen soon mooy lan? Mu ne la beneen situation, troisième situation bi nga xamante ne nii moo war a tax nit ki employé présent continu, mooy bu fekkee nit ki dafa bëgg a wax benn plan bu mu tëral boo xamante ne mu ngi ñëw waaye ñëwagul, c'est-à-dire ci kanam, maanaam daf ko tëral ci pour lu jege, pour diir gu jege, maanaam mu programmer benn affaire, di wax benn affaire, benn plan boo xamante ne mu ngi ko programmer, mu ngi ñëw ci kanam quoi. Soit mën na nekk suba wala une minute après, wala une heure après, wala 2 heures après, wala 3 heures après, wala demain ou après demain, wala whatever. Waaw, loo xamante ne daal moom programme na ne loolu dina ñëw mais ñëwagul. Donc foofu ci situation yooyu mën na employer présent continu. Léegi nag mu lay indil exemple bi fii toujours, mu ne la what are the minister's plan next week? Bon, kii dafa laajte dene what are the minister's plan next week? Mu ne lan la ministre bi, lan mooy programme ministre bi semaine prochaine?
Lan mooy programme ministre bi semaine prochaine? Mooy what are the minister's plan next week? Lan mooy programme ministre bi semaine prochaine? Léegi waa ji tontu ko ne ko on Monday he is going. Gis nga présent continu baa ngi nii. Mu ne ko on Monday he is going a school. Dégg nga, mu ne ko ah, lundi de, on Monday mooy lundi de, he is going a school. Ah non, pardon, je dis des bêtises de. He is opening a school. He is opening a school. Mu ne on Monday he is opening a school. Mu ne ah, lundi de moom dina dem ubbi maanaam ab école, dina inaugurer ji ab école. Mën nga ko firee inaugurer wala dina dem ubbi ab école. Donc moom programme am daal lundi moom bokk na ci li mu programme mooy dina dem ubbi ab école, dina dem inaugurer ab école. Moo tax mu ne ko on Monday he is going, he is opening a school. He is opening a school. He is opening a school. Dégg nga, léegi foofu mooy pour verbe kon présent continu bi. Léegi ñu ñëw ci présent simple. Présent simple, présent simple moom ñëpp xam nañ ko. Donc mu ne the present simple tense with a regular verb. The present simple tense with a regular verb. Mu ne présent simple ak benn verbe boo xamante ne nii verbe bu régulier la, c'est-à-dire niñ koy utiliser suñu langage bari na. Donc mu ne we form this tense with the verb past s, with the verb past s. Bon, mu ne la fii nag, bon, with the verb, voilà, fii nag mu ne la we form this tense, pardon, we form this tense with the verb past s. Bon, fii li tax mu def nii, lu tax mu def tiret s bi, c'est-à-dire bu dee présent simple, ni ñu koy conjuguer mooy da ngay jël rek benn verbe nga conjuguer verbe bi. I work présent la, présent simple la. I go présent simple la. I eat présent simple la. I see présent simple la. Ah, yooyu yëpp présent simple la. Léegi nag lu tax mu yokk ci s mooy présent simple tout le temps troisième personne du singulier yi day am s. Présent simple boo koy conjuguer, trois personnes du singulier yi en anglais, he, she ak it, day am s. Dégg ngeen, bu leen ko fàtte. Présent simple boo koy conjuguer, c'est-à-dire verbe bi ngay dindi rek, comme par exemple bu ñu ne verbe bi to work la, to work, da ngay dindi to bi rek nga indi work bi teg, I work. Loolu mooy présent simple. Léegi nag bu ñëwee ba ci troisième personne du singulier yi, da nga siy yokk s, mu nekk au lieu de work, works lay nekk, works. S bi da nga koy liir, boo koy wax da ngay liiraale s bi, boo koy bind aussi s bi da nga koy bind. Boo ko bindul faute la. Boo koy wax tamit te waxoo, kenn déggul le son s s, bon, loolu tamit faute la ci ni nga ko waxee. Donc da nga naan I work mooy he works, he works, I work, he works, she works, it works. Donc moom lay ñëw di expliquer fii ci forme affirmative bi. Mu ne la I work, gis ngeen, je travaille, maa ngi liggéey, I work. He works, gis ngeen s baa ngi nii, s bi moo leen doon wax moo nekk nii, moo nekk nii tamit, moo tax mu indi s bi fii. I work, he works, they work. Bu dee négatif bi mu nekk I do not work, I do not work wala I don't work, I don't work. He does not work, he does not work wala he doesn't work, he doesn't work. Bon, fii li mu nekk négation moo tax amul s. Bu dee négation bi jarul muy am s ci terminaison work, work bi négation bi moo tax, dégg ngeen. Mais bu dul négation day am s. He doesn't work. Léegi they don't work, they do not work. Bu dee interrogatif bi mu nekk do I work, do I work, does he work, does he work, does they work, do they work, do they work. Dégg nga, léegi short answer, short answer yes, Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Boo pour boo ko, maanaam boo koy wax wax ji gaaw, yes I do wala yes I do. Yes I do. Am na ñuy wax wax ju yéex, yes I do. Am ñoo xamante ne seen wax dafa gaaw, yes I do. Yes I do. Yes he does. Yes he does. Yes he does. Short answer no. No I don't. No I don't. No I do not. Wala no I don't. No he does not. No he does not. Wala no he doesn't. No he doesn't. Voilà, no he doesn't. Léegi fii ñu ñëw ci notez bien, nota bene. Nota bene am na lum ñu bëgg a bàyyiloo xel. Mu ne I work but he works. Dégg ngeen, moom laa doon expliquer sànq ci kaw. Mu ne li ñuy wax te di ko bind mooy I work. I work moom la ñuy wax, moom la ñuy bind, dégg ngeen. But he works. Waaye nag boo ñëwee ba ci troisième personne du singulier yi, he works danga ci yokk s. He works, she works, it works. Dégg mu ne I don't work. I don't work. Bu la neexee nga ne I do not work but he doesn't work. But he doesn't work. Lii yëpp expliqué naa leen ko. Bon, je ne travaille pas, I don't work la ñuy bind. Bu la ñëwee ba ci troisième personne du singulier yi, bu fekkee négation bi la, da ngay bind I don't work, he doesn't work. He does not work. Work bi wax naa leen du am s parce que négation la. Donc interrogatif bi, do I work? Do I work? Do I work? But does he works? Does he works? Fii lu tax mu indi ko, à ne pas confondre, parce que do verbe être la. To do mooy faire quelque chose. To do bi verbe être la. Troisième personne du singulier bi, do bi day changer en does. Bu dee troisième personne du singulier, does lay nekk. He does, she does, it does. Moom la la wax fii ne do I work la ñuy wax, mais bu dee ci trois personnes du singulier yi, en tout cas he ak ay mbokkam, da ngay utiliser does. Dégg, moom la lay wax fii. Léegi bu ñëwee ci usage bi, usage, bon, li muy bëgg a wax fii mooy we use the present simple tense. Bon, comme bii woon ci kaw rek, mu ne présent simple nag, bon, dañ koy utiliser ci anam yi. Bon, xaw ma deux la, xaw ma trois, peut-être beneen page bi des na. Bon, deux la. Bon, mu ne deux circonstances yi rek mooy waral ñu utiliser présent simple. Première circonstance bi mooy to say what we do every day. To say what we do every day. Example, an habitual action. An habitual action. Dégg nga, fii mu ne présent simple nag, c'est-à-dire fi ñu koy employé mooy pour exprimer, pour wax loo xamante ne dañ koy def chaque jour. Moom la la wax fii ne to say what we do every day, loo xamante ne yow chaque jour da nga koy def, c'est quelque chose d'habituel. Dégg nga, loo xamante ne nii chaque jour da nga koy def quotidiennement quoi. Donc foofu mën nga utiliser présent simple. Moom la wax ni an habitual action. Léegi exemple nga ne I go home from school at 5 p.m. Dégg nga, I go home from school at 5 p.m. Donc mu ne damay dem école, damay I go home from school at 5 p.m. C'est-à-dire, bon, bu fekkee si kàllaama wolof, bon, damay wàcc ñibbi kër ga 5 heures si ngoon. Damay wàcc école ñibbi kër ga 5 heures si ngoon, mooy I go home from school at 5 p.m. Fii nag, bon, ni ñu am, ni ñu tëggee, ni ñu bindee, ni ñu méthode bi ñu bindee phrase bi, donc am na ñoo xamante ne bu ñu ko liiree mën nañ juum, parce que buñ ne I go home, I go home mooy maa ngi dem kër ga. Léegi from school at 5, c'est-à-dire balaa ñuy comprendre day jël ay secondes. Donc fii pour ma expliquer leen, I go home, D'accord, mu ne damay dem kër ga, mais nag from bi moo tax ñu xam ne school la jóge. From, parce que from de la, mais de boo xamante ne yaa ngi koy employé que bu fekkee da ngay jóge fenn, maanaam boo fay jógee nga koy employé. Bokku tax de of. Bu dee de of, voilà, boobu bokkul, mais de from, de boo xamante ne ni from lañ ko bindee. From mooy wan ne yow moo bii di ñëw côté foofu yaa ngi fay jóge. Donc fan la jóge? From school. Donc I go home from school at 5 p.m. mooy maa ngi dem kër ga, maa ngi ñibbi kër ga, wala maa ngi dem kër ga jóge école, maa ngi dem kër ga jóge école 5 heures ci ngoon. PM bi mooy post méridien, AM mooy antéméridien. Post méridien, antéméridien. AM mooy antéméridien, PM mooy post méridien. I go home from school at 5 p.m. Léegi bu dee deuxième situation bi nga xamante ne nii, moment bi nga xamante ne nii mooy war a ñu employer présent simple, mooy with frequency adverbs to say how often things happen. Donc fii ay adverbe de fréquence la ñuy utiliser. Donc bu fekkee da nga utiliser ay adverbe de fréquence, ay adverbe de fréquence pour nga bëgg a wax to say how often things happen. Bon, ñaata yoon la mbir di am, maanaam ñaata yoon la mbir di am. Donc foofu bu boobaa aussi mën nga utiliser présent simple. Donc pour nga comprendre ko mooy bu fekkee da nga bëgg a wax comme par exemple nga ne nii waaye chaque année day taw, supposons chaque année day taw, foofu mën nga employer présent simple parce que loolu day am, chaque année day am, loolu day mënul ñàkk, day am. Est-ce que comprendre? Wala nga ne chaque 8 heures damay jóg, damay dem école, chaque jour damay dem école. Loolu mën nga utiliser présent simple parce que chaque jour da nga koy def. Donc foofu la kii. Wala ay souvent, waaye adverbe yi mu ngi nii: never si la bokk, est-ce que comprendre nga? Sometimes si la bokk, often si la bokk, usually si la bokk, always si la bokk. Donc the most important, mu ne nag yi nga xamante ne ni moo si gën a important, bëri na adverbe yi, bëri na adverbe fréquence yi, bëri na, mais yi si gën a important te nit ñi di ko gën a utiliser mooy never. Never mooy jamais. Sometime mooy quelquefois, quelquefois, de temps en temps. Est-ce que comprendre nga? Often mooy aussi souvent, often mooy souvent. Usually mooy des fois. Usually defe naa mooy des fois. Always mooy toujours, always mooy toujours. Donc yii nii boo koy employé, boo koy wax di ko utiliser, donc mën nga utiliser présent simple. Ñu ñëw ci beneen page bi, ñu expliquer leen. Donc moo nekk exemple, mu jox la fi ay exemple, dugal ci auxiliaire, adverbe de fréquence yi. Mu nekk how often does Monsieur get to school on time? Dégg nga, mu ne how often does Monsieur get to school on time? Voilà, fii bon, ngeen baal ma, sànq dama ma rectifier benn kii rek. Bon, usually bu ma juum, des fois laa waxoon, mais usually mooy habituel, habituellement. Usually mooy habituellement. Léegi fii nii exemple: how often does Monsieur get to school on time? Bon, fii mu ne how often Monsieur get to school on time? Donc fii dafa laajte, mu ne ñaata yoon, maanaam lu gën a bari, ñaata yoon la monsieur di yegg si école fekk heure bi jot, maanaam heure bi jot mu ñëw daal te tardewul. Ñaata yoon la monsieur di ñëw école te fekk tardewul, maanaam ñëw école te fekk heure bi Maanaam jot na heure bi mu ñëw, heure boobu, heure bi mu dugg si, heure boobu la ñu war a dugg. Donc loolu lay laaj fii, mu ne: "How often does Musulu get to school on time?" Ñaata yoon la Musulu di faral di yegg si école te fekk tardewul? Donc mooy often bi. Often, wax naa leen, mooy souvent. Often mooy souvent. Kenn du wax often, ndaxte des fois da ngay dégg ñuy wax often, mais kenn du wax often. Often la ñuy wax, often. Tee bi da ngay mel ni doo ko lire. Often, how often, dégg. Léegi bu fekkee deuxième exemple bi mu nekk: "He always get to school on time. He always get to school on time. He always get to school on time." Donc mu répondre ko, mu ne ah, moom de chaque jour day ñëw à l'heure. Il arrive toujours à l'heure. Always mooy toujours. Always, toujours, dégg ngeen. Mu ne moom de toujours day ñëw à l'heure. On time, on time mooy pile à l'heure, dégg. Foo leen ko gis, come on time mooy ñëwal ci heure bi. On time mooy ñëwal ci heure bi, c'est-à-dire comme li ñuy wax ne avant l'heure c'est l'heure, après l'heure ce n'est plus l'heure, dégg nga. Donc on time bi mooy avant l'heure, waaye après l'heure bokku ci. Léegi ok, fii mu ne frequency adverb before the verb, dégg nga. Mu ne adverbe fréquence avant le verbe. Donc adverbe de fréquence yi, tout le temps boo koy employé, loolu la la bëgg a bàyyiloo xel, da nga koy teg avant le verbe, c'est-à-dire boo waxee pronom personnel bi rek, da ngay utiliser adverbe fréquence bi et puis nga soog a wax verbe bi, dégg nga. Moo tax he always get, loolu la ñuy wax. Kenn du wax he get always, non, non, kenn du wax he get always, kenn du wax he often, kenn du wax he does often. Dañuy wax he often does. He often does, loolu la ñuy wax, c'est-à-dire comme ni ngeen ko gisee nii rek, noonu lay mel. Léegi bu fekkee troisième bi, mu ne he is sometime late for school. Bon, bu fekkee des fois day tardé, mën nga ne he is sometime late for school. Bon, sometime late for school, bu dee sometime, adverbe bi after lay nekk, c'est-à-dire after the verb. He is sometime late at school mooy il vient souvent en retard. Bon, si il vient parfois en retard wala il vient des fois en retard. Des fois day ñëw fekk day tardé, des fois mu tardé nag. Réponse bi loolu la, des fois day tardé, dégg. Fii mu waxaat la, mu ne frequency adverb after to be. Mu ne adverbe fréquence bi dafa nekk après l'auxiliaire être, verbe être, dégg. Fii tamit sometime dangeen koy jàpp saa suy ñëw, bu fekkee verbe être la suivre, day nekk ci kanamam. Léegi ñu ñëwaat ci troisième bi: he's never been late for school. He is never been late for school. Never mooy jamais. Mu ne he is never been late for school, moom de musul tardé école, moom de musul tardé classe bu la neexee, wala boog musul tardé école, dégg. Il n'a jamais été en retard mooy he's never been late for school. Donc fii mu ne la frequency adverb after to be. Mu ne adverbe fréquence bi, gis nga, dafa nekk après verbe être. Loolu la lay signaler fii pour nga bàyyi ko xel. But, mu ne la wante nag, before past participle. Bon, mais nag avant participe passé bi, parce que participe passé bi mooy been, dégg nga. To be, I was been. Been mooy participe passé bi. Donc dafa nekk avant, dafa nekk après auxiliaire être, mais avant participe passé bi, ci digg bi la nekk. Donc loolu la la bëgg a bàyyiloo xel. Ok, troisième bi, troisième temps bi nga xamante ne nii mooy waral ñu employé Présent simple mooy to describe permanent fact, to describe permanent fact. Donc lii mooy li ma leen doon expliquer sànq. Bu fekkee des fois day, voilà, comme boo ne chaque année day taw wala chaque année day sedd wala yooyu noonu, wala voilà, loo xamante ne nii kii naturel la, phénomène naturel la, loo xamante ne day ñëw fréquemment, day am fréquemment, mën nga employer présent simple. Exemple, mu ne "Rivers dry up in dry season." Dégg nga, mu ne rivières yi day wow, day wow, rivières yi day wow. Dry up, dry up mooy loo xamante ne nii day fendi, day fendi, dootul amati ndox, day wow. Donc day fendi. Mu ne rivières yi dañuy fendi bu saison bon, en tout cas bu tàngaay bi ñëwee. Dry season mooy tàngaay bi. Mu ne "Rivers dry up in the dry season." Mu ne rivières yi day fendi bu tàngaay bi ñëwee. Bon, dry season mën nga ko am, mën nga wax ne mooy tàngaay, dry season. Dégg léegi ba quatrième bi nag. Bon, quatrième bi, circonstance bi waral ñu employé verbe présent simple mooy to insist on something, to insist on something. Dégg nga, bu fekkee dañuy insister ci benn mbir, ñu ciy insister ci benn mbir, donc mbir boobu noonu ñuy insister, mën nañ employer présent simple. Comme lan? Exemple, mu ne forme insistance. Bon, mu indi forme bi aussi, forme insistant, forme si li ñuy insister aussi da ciy jouer. Donc moo tax mu def ko entre parenthèse, mooy bon, façon bi, forme, façon bi ngay insister tamit, si li ngay insister, loolu da ciy jouer. Mu ne here we use a special form. Mu ne fii, bon, dañuy utiliser benn forme spéciale. Exemple, mu indi ñaari exemple, A ak B. Léegi exemple 1 bi, A bi, mu ne "He doesn't work hard." He doesn't work hard. He doesn't work hard. Mën nga ne "He does not work hard." Léegi exemple B bi, mu ne that's not true. That's not true. He does work hard. That's not true. He does work hard. Bii nag mu ne du dëgg. That's not true mooy that is not true, du dëgg. He does work hard, moom day liggéey, day liggéey liggéey bu metti, jàmbaar la. Parce que kële A bi dane kii du liggéey liggéey bu metti, moom du liggéey liggéey bu metti. Kii ne ko li nga wax du dëgg, that's not true, du dëgg. He does work hard, moom day liggéey liggéey bu metti. Donc loolu la. Bon, fii nag moom mooy loolu. Léegi nota bene, en tout cas xam naa fii lañuy terminer. Mooy dama ñu bëgg a bàyyiloo xel fii, mu ne in the past tense, we can use the same form. Mu ne bu fekkee passé la, donc mën nañ utiliser même forme bi, mën nañ ko utiliser ci passé. In the past tense we can use the same form. Dégg nga, mu ne même forme bi des fois mën nañ ko utiliser ci passé simple. Donc ñu xool exemple bi lan lay wax. Mu ne exemple: "In school I usually speak French, but now I'm speaking English." Dégg nga, wax na dëgg kay. Mu ne des fois, mu ne "In school I usually speak French, but now I'm speaking English." Donc boo xoolee fii, lu mu la bëgg a wax, mu ne la fii nii, mu ne la fii, xam nga nee na la fii ci kaw, mu ne la in the past, mu ne la des fois passé simple mën nañ ko utiliser, mën nañ utiliser même forme bi. Même forme bi mooy utiliser adverbe yi ak passé simple bi, mais fekk li ñuy wax passé na.
Donc normalement passé lañ waroon utiliser, mais duñu utiliser passé simple, présent la ñuy utiliser te fekk li ñuy wax passé na. Donc loolu mën na nekk moom la indi fii exemple, mu ne la in school I usually speak. Gis nga speak bi présent la. I usually speak French, but now I'm speaking English. Lii présent continu la, lii présent simple la. Dégg léegi fii ma firi ko ngeen dégg. Dafa wax ne mu ne école, temps yi ma nekkee woon école, bu dee ci kàllaama wolof, temps yi ma nekkee woon école dama daan wax français, mais léegi damay wax anglais. Dégg nga, temps yi ma nekkee woon école dama daan wax français, mais léegi damay wax anglais. Donc mooy in school I usually speak French. À l'école je parlais français, but now I'm speaking English. Mais maintenant je parle anglais. Donc voilà, passé fii la wax te présent la, présent continu, présent simple la jëfandikoo parce que auxiliaire bi moo tax, auxiliaire bi moo ko permettre mu mën a utiliser présent continu, mu mën a utiliser présent simple te fekk lu passé lay wax. Auxiliaire bi moo ko may. Léegi bu dul woon auxiliaire bi dafi jóge, donc phrase bi day bizarre. In school I speak French, loolu du jub. In school I speak French. Bon, boo ne in school I speak French te usually bi nekku si, c'est-à-dire dafa mel ni école ba actuellement nii foofu nga nekk, yaa ngi si biir école bi ba tey. Mais boo déggee mu ne in school I usually speak French, donc dafay wane ne nekkatul école. Waaw, but now I'm speaking English, loolu dañuy déggee ne kon nekkatul école, mais actuellement nii comme que mu ngi wax anglais, c'est-à-dire kon jóge na école ba. Loolu la ñuy déggee ci phrase bi. Mais bu fekkee amul woon, bu fekkoon amul woon usually, donc danaan in school I speak French. Donc dañ siy déggee ne kon moom mu ngi école ba léegi. Waaw, mu ngi école ba léegi. Bu nekkee école day wax français, mais bu nekkee peut-être feneen ci lay wax anglais. Donc loolu mooy jàngat bi. Après bu fekkee am na ay laaj ak ay question ak ay remarque tamit, bon, mën ngeen ma ko signaler ci commentaire yi. Bon, ndaxte des fois xel du doy. Lu ci mën a am rek, bu jaree rectifier aussi, ñu defaat beneen vidéo expliquer manquement yi. Léegi voilà, beneen exemple bi mu ne in the evening Yemi help her mother. In the evenings Yemi help her mother in the market. In the evenings Yemi helps her mother in the market, but now he is doing her homework. In the evenings Yemi helps her mother in the market, but now he isn't, he is doing her homework. Donc fii li mu bëgg a wax mu ne bon, les soirs Yemi, maanaam ngoon gi Yemi dafay dimbali yaayam ci marché bi, maanaam ci marché bi buy dem shopping wala mu nekk marché achat yeeg yooyu. Yemi daal ay ngoon day dimbali maamam, day dimbali yaayam, pardon, bu fekkee maamam laa wax, day dimbali yaayam ci wàllu ndugg, ci wàllu marché bi. Mais actuellement nii dafay def ay devoir am, dafay def ay exercice am, mën nga ko wax homework. Anglais bu waxee homework mooy devoir à faire à la maison, moom lay wax homework. Exercice à faire à la maison wala devoir à faire à la maison, moom lay wax homework. Dégg ñun nag bu dee fii ñun exercice des fois la ñuy wax, wala des fois mu nekk devoir à faire à la maison, mais loolu mooy homework. Léegi mu ne Yemi's in the evening Yemi's help her mother in the market, but now he is doing her homework. Mu ne ngoon gi Yemi day dimbali yaayam ci biir marché bi. Xam naa yaayam peut-être daa am place ci biir marché bi di liggéey wala yooyu. Bon, bu ngoon gi Yemi dem fa di ko jàppale, mais actuellement nii moom mu ngi def ay exercice am ci këram peut-être. Voilà, ok gars yi, loolu moo doon li nga xamante ne nii indi woon nañ ko tey, mooy deuxième cours bi. Gudd na lool, Man sax dama xaw a sonn. Boo xoolee di ngeen ko sentir si ni may waxee. Loolu noonu yëpp pour jàppale leen. Donc bu fekkee am na ay question, ay remarque yoo leen di def, mën ngeen ko def si biir commentaire yi si suuf. Man dinaa ko lire après ma xool. Bu fekkee jar na ñëwaat aussi, bon, dinaa jéem a choisir benn vidéo pour leeral yenn passage yi. Ok, merci beaucoup.